Mbokk, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 8 waxtu di 8 heures jot, xibaaru suba gi, Faty Dieng lañ ci àndal. Ibbeekook lii président Macky Sall nar a ñaax gouvernement bi ca conseil des ministres jëm ci wàññi gi ñu war a wàññi yenn ci njëkk yi.
Njëkk yi bokk na ca li ñu soxal essence ak gasoil. Gannaaw ba ñu ne bari lu pétrole bi wàññeeku na ci dëkk yu bëri wala bokk ci li ñu gën a mën a xam lu ci mën a am, moom nguurug Sénégal ne ñu taxaw nañu ngir wàññi njëgug essence ak gasoil. Démb lañu ko xamle ci ndajem jëwriñ yi Macky Sall doon daje ak Mohamed Dionne ak it ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ay nawleem séq gouvernement bu Sénégal. La ñu waxtaanee bokk na ci itam sommet bu francophonie ak bilan ba ñu ca def. Ñu desandi ba tey ak njiitu réew bu Sénégal Macky Sall, ñu koy xaar tey ji ca Touba Mbacké. Tey ci ngoon lay doon. Xalifa général des mourides, ni mu ko waxee, sàkku ci taalibe yi ñu dalal ko, tatagal ko. Ñu des ba tey ci Touba ak waajtaayu màggal bu Touba. Ki nga xamante ni si ñoom ñoo yore lu jëm ci solidarité nationale jàpp nañu ci mbir mi, ndax dañoo bëgg dimbali ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ca boobile gox, maanaam Touba ak li ko wër, ci seen loxo jotul seen ginnaaw. Lu toll ci 4000 njaboot moom jox nañ leen li nga xamante ni si moom mooy ceeb, dimbalee leen ko bu nu amee gan ak nañ leen di toppatoo. Leneen lu ñu def itam, dem nañu seeti kilifa diine yi, jàpp nañ itam ci lu jëm ci màggal gi ak bernde yenu fay amal. Dañuy teewlu Anta Sarr ak Mohamed Diop Talla Samb.
Ñëw ci nuyoo boobu ñu indi jàppale bi nga xamante ne dañ ko war a jàppale xalif bi ci lu jëm ci màggalu Touba, ndax xam ngeen ne màggalu Touba, mën naa ne Sénégal yëpp ñooy ñëw fii ci Touba. Ci loolu nag, délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale bi ma jiite, xam ngeen ne fa la ceeb boobu di jóge. Donc dañu njëkk indi jàppale boobu ci kilifa diine yi, mais yemale wuñ ko rek ci kilifa diine yi, dañ ko jël aussi jox ci njaboot yeneen yi nga xamante ne, ndax bu ngeen déggee am na lu ñuy wax sancaan. Sancaan ni mooy ñi nga xamante ne dañoo dëkk wër Touba, ñoo xamante ne seen doole taxawu ko demee noonu. Donc ñooñu ñëpp, président de la République dafa ne bëggul képp koo xam ne rek dëkk nga fi nga bañ a def màggal googu ci ay jafe-jafe. Donc moo indi ndimbal googu, jàppale boobu tamit ñu ñëw tas ko aussi ci sancaan googu. Jàppale boobu aussi yamul rek ci Touba, dañ ko yóbbu aussi ba ci département de Mbacké.
Ñu wax ci leneen nag, lu jëm ci gëstu bi ñu def mu soxal wàllu ger Sénégal. Lu jëm ci wàllu ger dellu na ci ginnaaw ci ñaar ci ay poñ. Ñu ne sax fi mu ne nii moom moo ma nga ca 69eelu dëkk, juróom-ñeenteelu réew, ngeen baal ma, ci 175 réew lañ ca mën a jàpp. Moom bu nu sukkandikoo ci Forum civil, bokk na ci jéego yu am solo yu ñu def yëpp dabu alal ji ñëpp bokk ak it yi nga xamante ne si moom mooy it ay ponk yu am solo. Leneen lu Birahim Seck ak ñoñam santaane, ñu ne nag lu jëm ci contrat minier yi dox nguurug Sénégal ak ki nga xamante ni si bokk na ci ArcelorMittal, ñu fësal ko ba ñëpp gën teg ci seeni gët. Aminata Mbaare Sow ak Adama Gueye ci ay leeral.
Def ay jéego ci wàllum xeex ger. Ci rapport 2014 bu indice de perception de la corruption, ñoom nag gagné nañ lu toll ci ñaari poñ, ute lool ak lu ñu amoon ci atum 2013.
Ci nga xam ne am nañ ko jóge ci 41 points sur 100 ñëw ci 43 points sur 100, nekk loo xam ne dañ ko luxus, dafa nekk loo xam ne gouvernement daf ko liggéey. Parce que boo jëlee lu mel ne traque des biens mal acquis, nga jël lu mel ne loi sur la déclaration de patrimoine.
Teewul Birahim Seck mu ngi amee tiitaange ci classement 2015, ndaxte gis na ni modification code des marchés publics mën na am ay conséquences yu metti.
Ñu ngi artoot encore une fois le président de la République Macky Sall ci modification yi nga xam ne jot na ko def ci code des marchés publics bi. Bokk na ci également, am na ci yenn contrat yoo xam ne jot nañ ko signé fii ci Sénégal, lu ci mel ne contrat bi nga xam ne moom moo lié état du Sénégal ak marocain pour la cité de l'émergence. Nga jël également contrat yi nga xam ne moom lañ lié avec les Turcs ak le centre international de conférence Abdou Diouf. Ba fi nekk ni gouvernement mën nañu wax ndax 40 milliards la, ndax 51 la, wala 57 wala 60 milliards.
Ñoom waa Forum civil ñuy woo nguurub Sénégal mu daal di xamle bépp contrat minier boo xam ni daal di nañ ko signé. Ci lu jëm ci affaire ArcelorMittal, ñu ne dañu war a wane sax procès verbal bi amoon diggante conseil d'administration bi ak autorité publique.
Mamadou Ba aussi, bi mu ñëwee di ministre des finances, moom non seulement dafa wax loolu, mais daf ni contrat yi nga xamante ni bii moo dox suñu diggante ak ñooñu, danañ ko génne ba Sénégalais yi xam Lan moo ci xew? Daf ko wax, Sénégal yëpp di ko dégg, parce que plénière Assemblée nationale la ko wax.
Leneen luy mbëbëtu waa Forum Civil mooy ñu amal ay loi lu jëm ci wàllu financement parti politique yi, waaye tamit ci lu jëm ci wàllu conflit d'intérêt, ndaxte nee nañu loi yooyu buñ ko taxawul du ñàkk classement Sénégal 2015 dina wàcc.
Aminata Mbare Sow, ñu des ci xeex lu jëm ci wàllu ger. Ziguinchor moom, ñi yëngu ci xeex lu ni mel dañoo wàcc ci mbedd ya di ñaax askan wi ak it ñi nga xamante ne si ñoom ñooy autorité yi, ñu bàyyi xel ci mbir mi bu baax ak it la mu mën a indil gàllankoor ci boobile diwaan ak bépp dëkk boo xamante ni si dañu ko fay amal. Ñoom ñu ngi ñaawlu ger googe nga xamante ne si ma nga ca seen diwaan. Ci noonu dañuy teewlu ki yore woon seen kàddu ak Boubacar Diassi, ndax ba ñuy dox dox ñaxtu moom ndawal Télévision Futurs Médias ma nga woon ci seen biir.
Ay communication yoo xam ne ni ñoom war nañu réfléchir uniquement maanaam ci plan Sénégal émergent bu Macky Sall wala keneen ak keneen dans d'autres pays. Maintenant, par rapport ak toutes ces politiques là, depuis indépendance dans les pays africains ba léegi nii, am nañ ay kayit yoo xam ne ni dinañu càmbar li ñu jot a def foofu en termes de politique ba pare, maanaam joxe ay propositions. Dañuy wax politique yi: lii ngeen jot a def, lii mooy résultat bi. Donc xool leen maanaam koom-koom bi ngeen am, naka ngeen ko war a orienté ba yoonu yokkute mën cee am. Ñu ngi ciy séntu maanaam bu ñu xalaatandoo ba pare ak ñi ñuy invité ci question développement yi, ñu produire maanaam ay kayit yoo xam ne ni dinañ ko mun a proposer suñu politique yi pour ñu xam ni que vraiment que université Assane Seck de Ziguinchor ñi ngi xalaat, ñi ngi def ay propositions ci mbirum yokkute, ci lépp loo xam ne nii maanaam dafa mën a concerner pays en développement wala pays yi nekk maanaam au sud, que mu nekk dans la sous-région, que mu nekk à l'étranger.
Gannaaw Ziguinchor, ñu dellu si ci Ndakaaru wax ci leneen. Secteur privé bi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di jànkonteel ak jafe-jafe ngir ñu lebal leen xaalis. Sana lan moo ko waral? Bu nu demee ci banque yi, ñu ne nag garantie yi ñu leen di laaj ñoom duñu ko mën. Banque yi nañ it léeg-léeg ñoom it jox seeni koppar ci maanaam teguñu ko fenn, duñu ko mën. Lu ci mën a am, ñoom jàkkaarloo nañu démb, waxtaan nañu te jàpp nañu ne bu nu jógee ca waxtaan ba gindiku mën naa am ba bu ëllëgee képp ku soxla koppar ci lu ni mel nga la ñu jox la ko. Aïssatou Paye Fall ak Mouhamed Dieng ci ay leeral.
Secteur privé ci santé bi am ay jafe-jafe ngir jot ci yenn crédit yi ak financement yi. Lu ci bëri ci institution financière yi dañu leen di wan ginnaaw, duñu leen mën gunge ci yenn projet yi. Li ko waral bëri loolu ci kàddu président de l'Alliance du secteur privé bu Sénégal.
Que boo ñëwee di ab banque, xaalis bi ak nu mu mënti toll dina la laaj garantie, ndaxte moom itam du la lebal xaalisam rek noonu, parce que su la ko lebalee war nga ko fay, soo ko fayulee war na am fu mu jàpp. Te loolu garantie bi, looy di gën a soxla xaalis, xaalis bi nu muy gën di bare pour investissement bi, garantie bi di gën a rëy. Te jafe-jafe foofu la nekk, parce que li ñuy laaj ci garantie xëy na duñ ko mën a am.
Institution financière yi xamuñu leen bu baax, ba tax na ñu toog wut ay solution ngir gunge leen ba yombal leen seen liggéey.
Les partenaires financiers ñu ngi koy proposé, maanaam lu mel ni USAID am nañu benn programme de garantie dans le secteur de la santé boo xam ni ñoom prévoir nañ ko mettre en place, mais boobu ba léegi des na daal pour fonctionner.
Ardou Ba, président alliance secteur privé bi, gis ne jot ci yenn financement yi métti na ba nga xam ne état bi mën na ci def loxoom ngir coopération bi gën a oyof ci ñoom.
Jéem a seet naka la ñuy fexe ba garantie bi gën a yomb ci ñun, xaar ci état tamit ndax mu jàppale ñu ci ak partenaire technique yi, bailleur de fonds yi, naka la ñuy fexe ba ñu wutal ñu garantie. Ñu la si yow bëgg nga garantie, amoo ko, banque bi laaj na la garantie, amoo garantie, waaye man mun naa la wutal pexe boo xam ne nga am ci garantie. Waaye ci biir waxtaan boobu nag dañu ne état tamit am na ñoo xam ne subventionné nañ leen, ñu ngi fi, te ñun itam secteur de la santé lu tax amuñu subvention.
Bu ñu fexee ba seen visibilité yomb, seen ay jumtukaay mat, banque yi dinañu mën lëkkaloo ak secteur privé de la santé, accompagner leen ba seen ay projet sotti. Ki ko xamle di Alioune Seye.
Aïssatou Paye Fall. Ci diwaanu Thiès, ndongo yi nga xam ne dañoo silmaxa, ñoom dañoo wàcc démb ca mbedd ya, daal di indi ay jafe-jafe ci dem bi ak dikk bi. Lan moo tax gune yooyee mer? Ne ñu dañoo gis ci mbir mi ak boddi, maanaam kenn faalewu leen, ndaxte benn oto dong lañu soxla bu leen yóbbu ñu dem jàngi ci seen woto boobee mënuñu koo am, te daamar bi ñu leen joxoon fi mu ne nii bu yàq wute munta yóbbu ñëpp. Loolu sax tax na ñu wàccoon ca mbedd ya. Kanu dénk seen bërëb boobee di INEFJA moom andi na ci beneen gis-gis. Dañuy dem ci diwaanu Thiès fekki fa ndawal groupe Futurs Médias, Cheikh Anta Diop lay wuyoo.
Élèves silmaxa yi nekk ci INEFJA, Institut national de formation des jeunes aveugles bu Thiès, xëyoon nag galanoon tali bi, benn oto mënul dem, mënul dikk. Lu toll nag ci 30 simili laataa nag takk der yi ñëw nag di leen fa jëlee. Waaye nag élèves yi nag ci seen biir l'école bi nag amal nañu ab assemblée générale, wax li nga xamante ne moom moo leen metti. Kaar bu leen yóbbu ci lycée yi, nee nañ de kaar boobu mënatu ko, ndaxte élèves yu bari nañ te kaar bi dafa tuuti. Di sàkku nag ñu utal leen beneen kaar.
Donte problème mu bis bi moo fës, mais école bi, je pense que bu doon jëmm la, ci tànk yi ba ci bopp bi fépp ay métti. Suñu élèves, suñu compatriotes formation professionnelle ñu ngi nii, saa yu fi duggee amuñu matériel, amuñu lenn la nga xam ne dañ koy jàngee mu doy.
Directeur bu INEFJA di Mansour Dior nee na de dox na ci ay jéego ngir élèves yi am ab kaar, waaye nag dañoo xaw a yàkkam.
Dëgg la nag, naam, kaar bi tuuti na fi mu nekk ni, mënatu leen, doyatu leen. Waaye nag bu ñu ko déggee noonu, bu ñu jàpp ne rek xëy na nguur gi wala autorité dañoo xaw a dañoo banque seen loxo wala dañ leen a tànqamlu, déedéet, demeewul noonu. Ndax depuis daaw maa ngi dox si lu mel noonu, bind na bataaxal jox ko jawriñ bi yor mbiru njàngale mi, Serigne Mbaye Thiam. Ba mu ko jotee it, war na def na mbir mi mbiru boppam, ba bind na naataangoom bi nga xam ne moo yor wàllu koppar yi, muy ministère des Finances, ba kooku jébbal ko bataaxal bu xam ne moom sëñ Mbaye Thiam yónnee na ma bataaxal. Xëy na nag ñàkkul bu yéexee ba nag nii, léeg-léeg xam nga mbirum nguur dafay xaw a diis.
Élèves silmaxa yi nga xamante ne ñu ngi fii ci l'école bii di INEFJA, ñoom day fësal seen ak naqar ci bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu tànn jagleel ko waaye laago yi.
Ñu jeexalee tàggat yaram ci tënk. Sunu gaynde yi ca Guinée équatoriale, Coupe d'Afrique ba, groupe ba nu nekk di groupe C, gars yi nee nañu yombul. Ñu yëngu ci wàllum tàggat yaram ñoo ko wax, ndax Sénégal ma nga bokk ak boobile groupe C, Ghana, Algérie ak Afrique du Sud. Ñu jàpp ne boobee groupe, Pape Cheikh, gannaaw Sénégal ay équipe yu taxaw ña nga fa. Foofu la ñuy yem ak yéen.
Naka lañ ko tuddee ci journal bi sànq? Poule de feu.
Poule de la mort, poule de feu.
Poule de la mort.
Waaw.
Non mais de toute façon ñun on est prêt hein.
Mais gars yi nee nañu les chances restent intactes en tout cas.
Yàlla Yàlla baax na, yàlla baax na.
Li ci kanam raw li gët. Allez, à tout à l'heure.
Jërëjëf Maam Fati, ñu ngi lay gërëm bu baax Fati Dieng. 8h13 mooy doog a jot, mu nekkoon xibaar yi ci suba gi. Na ngeen def, mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñun de ñu ngi àndandoo ak yéen ca fajar ba tey. Ñu jàll nag ci ñaareelu xaaju Yeewu Leen. Ñaareelu xaaj bi bokk na ci yiñ leen di jagleel comme suñu journal ba noppi, bis bu jot dañuy dem fekki suñu ay correspondant. Tey nag dinañu dem dëkk bi di Kaolack. Xam nga Kaolack nag dëgg-dëgg dafa bokk ci ñun. Boo fa xëyee, muy Bongore, muy Kasnack, keneen gox ak gox goxaan yu fa ne, yéen a ngi àndandoo ak ñun. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Kaolack nag, bu ñu fa demee, dañu fay fekk suñu correspondant permanent bi di Ibrahima Diamé. Alors Ibrahima Diamé, bu fekkee mu ngi ci ligne bi, ñu jokkoo ak moom, bu ko defee taataan lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Kaolack. On nous fait signe qu'actuellement mu ngi nekk ci ñaari wàll fi mu tollu tembe, mu ngi wax ci rajo bi RFM. C'est normal parce que xam ngeen ni dañ leen di gunge ci rajo bi fajar gi, gunge leen itam ci télé bi. Donc mu ngi jukki ay xibaar foofee ca RFM matin. Donc mën nañu jàll ci leneen laata ñuy waxtaan ak moom mi nga xamee ni moo di Ibrahima Diamé, teewal ñu ca Kaolack. En attendant, dañuy jàll ci Jóg Job, daal di jàllale ñaar ci ay CV yoo xamante ni tànn nañu ko. Alors CV yi nag ñaar la, bu El Hadj Habib Niang ak bu Traoré Moussa Kia.
Oui, Pape Cheikh, donc El Hadj Habib Niang, qui a eu son master en banque finance à l'université Gaston Berger de Saint-Louis de 2012 à 2013. Pour ses expériences professionnelles, de juin à juillet 2014, il a été caissier à la Sonatel de Kaolack. Janvier à mars 2014, agent d'Afrique Pesage à Rosso, occupant le poste d'opérateur de saisie des factures. De novembre 2013 à décembre 2014, il a effectué un stage à la CNCAS de Richard Toll, consultation de position des comptes clients, restructuration des dossiers de crédit, exécution des opérations Wari, Johnny Johnny et MoneyGram. De novembre 2012 à mars 2013, il a effectué un stage à la B6 de Richard Toll comme assistant des chargés de clientèle, du chef d'organisation administrative, du chef d'agence et des caissiers. De mars à mai 2012, un autre stage à l'Institut mutualiste communautaire d'épargne et de crédit. Et pour contacter El Hadj Habib Niang, ce sera par mail à nianelhadjhabib tout collé @yahoo.fr. Poursuivons avec le CV de Moussa Traoré. Donc Moussa Traoré, en 99, il a eu son attestation en informatique à l'Institut supérieur d'informatique, formation modulaire en DOS, Windows, Word, Excel.
Pour ses expériences professionnelles, octobre 2009 à juillet 2014, vacataire au Centre des œuvres universitaires de Dakar, COUD. De janvier 2002 à janvier 2006, contractuel à Shell Sénégal, actuel Vivo. En 2001, contractuel à la pâtisserie Les Ambassades au Point E, à Dakar. En 99, il a été stagiaire au projet pour le développement de la famille et de l'enfance, à Yoff. En 1996, il a effectué un stage en comptabilité au cabinet Montey. Pour contacter Moussa Traoré, ce sera toujours par email à traorémoussa93, donc tout collé, @yahoo.fr.
Voilà.
Pape Cheikh, c'est tout ce que nous avons aujourd'hui comme CV. Dama xaw a soj.
Voilà,
La grippe partout, hein, c'est partout, Pape Cheikh.
Mbaa du aviaire bi rek.
Non, aviaire Du aviaire, aviaire amul.
rek ah.
Pape Cheikh, bu doon aviaire, yow laa njëkk wàll, parce que ni nga ma lakkalee dëggantaan.
Bilaay, boo wàllee wàllu ku baax.
Man ñu ci bëri dañ may yónnee message, waxal Pape Cheikh mu bàyyi la.
Bàyyi la, lakkal na la. Bàyyi la, bàyyi la, erreur la wóorul sax.
Wàcc ma.
Déedéet, Yàlla tere.
Wàcc ma.
Jamais.
Léegi ñoom ñi nga xamante ni ñoo yónnee seen ay CV fi mu tollu tembe, ñu ngi leen di ñaanal. Démb rek maa ngi waxtaan ak kenn koo xam ni dafa am entreprise am fii, mu yónnee woon ñu ay offre d'emploi. Alors il nous a appelé pour nous remercier, pour nous féliciter, parce que dafa bàyyil entreprise bi ak ñoo xamante ni seen ay CV, seen ay contact la jëlee woon ci Yeewu Leen bi. Donc mu dem États-Unis, wóolu leen lool. Boobu nag ba tey entreprise am dafa gën a dox par rapport ak bi mu ko dee gérer. Donc il nous a appelé hier pour nous féliciter. Merci. C'est ça le rôle de cette émission, surtout avec cette rubrique bi nga xam ne ni moo tax ñu naan Télévision Futurs Médias dafay def li ñu tuddee jàppal ma jàpp ci wàllu service, muy li ñu tuddee télé service, n'est-ce pas?
Oui, Pape Cheikh.
Voilà, léegi dafa am ay conseils, ah.
Pas juste benn conseil laa bëggoon joxe pour ñi nga xamante ne dañuy amuñu expérience professionnelle. Toujours la dernière fois dama ci waxoon. Donc revenir dessus pour ñi nga xam ne amuñu expérience, ñuy def ci seen CV à la place de expérience professionnelle, ñuy def ci compétence. Compétence mooy ci li nga xamante ne nit ki am na ci xam-xam. Par exemple, bu fekkee banque finance laa def comme formation, ci biir banque finance am na ay domaines yoo xamante ne ci laay exceller, ma jël domaine yooyu mettre ko en avant. Am na CV yu jot a jàll fii yoo xamante ne def nañ ko ci compétence yi la ñuy def, parce que kooku amul expérience professionnelle. Ñu ci bëri nag xamuñu ko, dañu foog ne bu ñu amul expérience rek duñ ko def. Mais compétence dafa am solo, même boo amul expérience, nit ki lay jël, recruteur bi wala entreprise bi, par rapport ak ay besoin wam, dina la mën a sélectionner parmi tant d'autres yoo xam ne peut-être am nañ expérience sax, mais amuñu compétence yi ñuy laaj. Pape Cheikh, loolu laa indi woon sur Jóg Job aujourd'hui. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñu yónnee seen CV ak ñi nga xam ne ñoo jot a jàll ñëpp, ñu Yàlla jàppale leen ba ñu suñu recruteurs yi ñuy seetaan nag, suñu partenaires yi woo leen. Et que la semaine prochaine, donc, je vais revenir avec une interview avec le ministère de l'enseignement supérieur, le ministère de l'emploi également. Donc pour répondre à questions yi nga xamante ne moom la ñuy jot. Bu fekkee da ngeen am ay questions spécifiques yu ngeen bëgg a laajte, n'hésitez surtout pas, l'adresse mail reste inchangée, c'est yeewulentfm tout collé @gmail.com.
Mu ngoog, ñu ngi leen di wax rek bonne chance yéen ñi wut liggéey te amagu leen ko ba yónnee ñu seen ay CV. Bis bu jot ñu tànn ci ñaar yoo xam ne dañu koy jàllale ci Yeewu Leen. 8h19 mooy doog a jot. Dans quelques minutes on va parler, dañu continuer suñu combat jëm ci jàngoro bi di Sida. 1er décembre bi passé gis ngeen liñ ci def. Tey nag dañu koy àggali ak kii di Soxna Fatou Kiné Deme, waxtaan ak kii di docteur Oumar Ndoye di psychologue par rapport ak loi boobu la nga xam ne ñoo ngi ko jagleel jàngoro boobule di Sida. En attendant, on va retrouver, dañuy fekki suñu correspondant Ibrahima Diamé nekk fële ca Kaolack. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo nuyoo, Pape Cheikh Diallo.
Mbaa jàmm nga fanaane? Xam nga da nga nekk à cheval yow ci diggante télé bi ak rajo bi, diggante RFM matin, j'allais dire TFM matin, mais Yeewu Leen.
Tout à fait, tout à fait.
Lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Kaolack, Ibrahima?
Alors dañ koy door rek liir bu tooy bi nga xam ne dañ ko sànni ni ki démb ci suba fii ci Kaolack.
Mauvaise nouvelle.
Mbir maa ngi xewee ci quartier bu tudd quartier Sam. Mu doon nag liir bu nga xam ne daal liir bu tuuti la. Waaye dara jotu ko woon. Buñ ko foree nag, dañ ko andi rek ci benn rajo privé fii ngir def annonce bi, waaye ba léegi yaayam kenn gisu ko.
Waaw.
Du yoon.
Alors dañuy wax ci wàllu wérgu yaram ak inauguration unité de cardiologie bi ñu war a amal léegi léegi 9 heures, bu 9 heures jotee ci hôpital régional bu Kaolack. Mu doon nag jumtukaay bu nga xam ne daal hôpital bi mu ngi koy xaare yàgg na trop, ndaxte day tax rek mu mën a faj, mu mën a donc jël en charge malade yi nga xamante ne dañoo am feebaru xol. Laboratoire Ajanta Pharma bu réew mu Inde ñoom ñoo ko defar, équipé ko ba mu jekk, ñu may ko hôpital bi. Njëg li nag mu ngi toll ci 9 millions de francs CFA. Kon léegi léegi lañ koy inauguré ci teewaayu kii di ambassadeur République d'Inde fii ci Sénégal. Ñu wax léegi lu jëm ci wàllu pièce d'état civil, maanaam kayitu juddu, rawatina ci taalibe yi, ndax daal dafa doon lu nga xamante ne daal soxal na lool waa maison de justice. Ñu ne ay téeméeri téeméeri taalibe dañuy wër ci mbedd mi, waaye kenn ci ñoom wala sax ñi yore kayitu juddu ci ñoom bariwuñu. Looloo tax daal ñu lëkkaloog waa mairie bi ak convoqué daal chefu daara yi pour daal nu amal ay waxtaan, sensibiliser waajuru taalibe yi ngir ñu wutal leen ay pièces d'état civil. Dañ koy jeexaleeg Pape Cheikh ci wàllu mbéy mi ak projet agricole bi nga xam ne daal gouvernement bu Sénégal ci njàppalu coopération japonaise ñoo ngi koy nas file ci diwaanu Saloum. Dafa jëm rek ci autosuffisance alimentaire ci wàllu ceeb. Nguur gi sumb pour atum 2017, parce que dañu jàpp ne mbéyum ceeb bi, mbéyum ceebu nawet bi am na part bu mag donc ci autosuffisance alimentaire bi. Bu ñu sukkandikoo ci waa direction de l'agriculture sax, nee nañ 40% ci production autosuffisance alimentaire bi wàllu mbéyum ceeb bi la ñu ko jagleel. Di des donc culture irriguée bi lay doon. Donc projet bi 2 at, 4 at la, ñu war ko financer ci 2 milliards de francs CFA, Pape Cheikh.
Voilà, kon loolu rek la ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofee di Kaolack. Ñu ngi lay gërëm, Ibrahima Diamé. Je rappelle que toute la journée mën nañ la déglu ci rajo Futur Média wala sax ci suñu portail bi www.gfm.sn. Merci, mooy suñu correspondant permanent. Alors bu loolu weesoo, léegi li mu ibbee dégg ngeen ko, ay faits divers la. Ah, defe naa dama ciy profito laata ñuy jàll ci lii tax ñu woolu kii di docteur Omar Ndoye, di psychologue. Sénégal yëpp ràññee ko ci xeex gi nga xam ne ni moo ngi koy xeex pour ñu gën a fonkaat suñu ay valeur. Defe naa jotaay yu jëm ci wàllu sensibilisation ak bëgg rek mentalité yi baaxaat ak Sénégal jëm ca kanam, dañ ko ciy gis et mu disponible lool pour Sénégal. Loolu defe naa man personnellement je tenais absolument à wax la ko pour gërëmee la ko. Ñu mel ni yow la ñu soxla ci réew mi te gis nañu sa taxawaay. Laataa ñuy wax ci loi bi par rapport ak wér-gu-yaram bi ñuy bëgg a waxtaan nekk feebaru sida, noo gisee réew mi léegi fait divers yi dafa dem ba dafa jël ampleur bu jéggi dayoo? Dem nañu ba léegi sax muy rajo yi, muy télé yi, muy journaux yi, dañ ci indi programme yu yaatu parce que dafa bëri nit ñaa ngi reyee. Li Ibrahima wax léegi nii, nit ñaa ngi jur doom di sànni, nit ñaa ngi dafante lu ñaaw, muy dem ba nekk daanaka phénomène fait divers. Léegi dafa doon lu bokk lool ci dundinu sénégalais yi en tant que psychologue.
Waaw Pape, da nga may baat rek ma nuyu la, nuyu ñi ne si plateau bi yëpp, nuyu ñi leen di seetaan ndax di leen déglu. Di sant aussi TFM si genre émission yi muy def nii.
Jërëjëf.
Di leen féliciter aussi si Yeewu Leen bi.
Merci.
Boo gisee loolu lépp peut-être di bare, c'est que dafa am lu ñuy tudd si français muy valeur.
Valeur, waaw.
Ah, te dafa am yoo xam ne askan wi daf ko yeyoo woon. Maam yi indi ko di ko sàmm, mu jàppalante bi, nekkin bi, di waxtaan ak sa dëkkandoo et cetera. Yooyu yëpp daf daan am. Mais dañu dem ba xam ne dañu dugg si li ñuy wax français atomisation. Dañu dem ba xam ne nit ki dafay nekk pour boppam. Baati moo jabaram ak doomam. Ah, dëkkatuñu wax maam yi. Dëkkatuñu wax ndijaay yi ak bàjjen yeex yooyu, de sorte que effectivement ñu ngi dëkk si appartement yu ndaw léegi. Nekkatuñ si kër yu yaatu yu am ay ëtt. Ah, ëtt yi da kër yi da daan am poot. Poot mooy sutura bi. Ah, fu ñu daan jaarale nit ñi des fois. Yooyu yëpp dañ dem ba ñàkk ko ba amatul. Ba xam ne effectivement dañ ne si benn promiscuité. Nekk si loo xam ne àddina am-am la. Àddina comparaison, comparé keneen ki. Àddina xëccoo. Ah, àddina voilà, kujje d'une manière générale. Donc loolu lépp mooy indi ak wane ak gis leen ma. Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne effectivement dafa jaxase tradition yi fi amoon. Jaxase effectivement culture bi, jaxase valeurs yi. De sorte que effectivement lépp mu mel ni rek mayonnaise, booy mayonnaise rek. Jékki-jékki mu tas, comme nu ñu koy waxee.
Mu dog.
Mu dog, voilà, mu dog. Mayonnaise bu dog. Bu dogee nag effectivement Dara daatul taxaw.
Est-ce que kon mën nañu jàpp ni Sénégal léegi mayonnaise bu dog la?
Mayonnaise bu dog la, mayonnaise bu dog la. Moo tax li ngeen di def nii baax na si, parce que dana indiwaat ay nen yu bees, ah, diwlin ak yooyu pour mën a defaraat.
Waaye est-ce que dañu koy rattrapé waat, continuer ak mayonnaise bi dog bi, wala dañuy demaat jëndi nen, tojaat, batiwaat, def ci dëwlin?
Waaye yaakaar naa ne si dog-dog bi tuuti lañ si téye rek. Mais dem jënd yeneen yu bees nag. Ñëw dolli si nag, mais il faut ñu téye si dara nag, parce que bu lépp demee du baax. Tu vois, parce que am na
Mag ñee bàyyi seen loxo wala génération beeg ñu dëkk léegi appartement wala Waaw, xale yi.
xale yee të.
Mais yaakaar naa ne mag ñi dañu dem ba maatuñ ci dara.
Dañoo tàyyi.
Dañoo tàyyi. Xale yi ëpp leen doole. Parce que internet baa ngi fii, leneen yaa ngi si, film porno yaa ngi fii, série yëpp a ngi si. Donc de sorte que dañu dem ba affaire ëpp leen loxo au fait.
Mbaa dañoo mun roy dàq ñun.
Ah.
Xool yëfu jàmbur, copier ko ba gën ko dépassé, di def loo xam ne moom sax sañu ko def.
Exactement, loolu moo fi am, mooy mayonnaise bi dog rek.
Mu ngoog, en tout cas loolu il faut que nit ñi gën ci bàyyi xel nag, ah, valeur yi nga xam ne ñàkkoon nañu ko. Pourtant nit yu am valeur yaa ngi fi ba tey nag.
Ba léegi ñu ngi fi, ba léegi ñu ngi fi. C'est vrai que ñu ngi fi, mais nag doonatuñu royukaay yu mag yi. Ah, xam nga léegi ay royukaay, parce que nit fu mu foo jaar pour nekk ci àddina nga am royukaay. Royukaay yi dañ daan doon mag ñi, papa, maam yi, ñeneen. Mais léegi dañuy dem seet ay royukaay faneen. Surtout si bitim réew. Ah, yeneen i modèle la ñuy ut. De sorte que loolu nag, modèle yi ñuy ut, royukaay yooyu dëppoowul trop ak suñu nekkin. Loolu mooy def que effectivement mayonnaise bi du mën a jàpp.
D'accord. Tey jii boo amoon message boo xam ne da nga koy yónnee sénégalais yépp, nga jàkkaarloo ak caméra bi, lan lay doon pour ñu gën a mën a xoolaat suñu bopp?
Yaakaar naa mooy gën a di man di waxtaan ak nit ñi. Maanaam boo demee ba xam ne yow am nga tuuti jafe-jafe, nga waxtaan ak say dëkkandoo. Te ñi itam am solidarité ci seen biir. Je crois que loolu dafa dem ba manqué solidarité en général. Danañ ko gis ci dëj, mais bu dee yeneen événement yi, effectivement laneen la doo xam ne dul solidarité. Mais tam wax comme ni nga ko waxee, waajur yi ak état bi ñëpp, vraiment ñu gën a encadrer effectivement éducation xale yi. Parce que foofu la lépp ne. Parce que dem nañ ba léegi xam ne effectivement dafa mel ni dañuy xalaat abandonné nit ñi. Éducation traditionnelle amatul. Lël yi amatul. Mooy initiation extra yooyu yëpp amatul. De sorte que fii mu ne nit ki beneen forme éducation lay am. Yaakaar naa ne il faut ñu boole ñaar yi. C'est vrai que modernisme baax na, effectivement, mais bu ñu fàtte suñu cosaan, bu ñu fàtte suñu tradition, bu ñu fàtte suñu culture. Donc loolu il faut toujours ñu si bàyyi xel. Xam ne effectivement lu am solo la pour que nit ki suba mën a xam kan la exactement. Parce que sinon da ngay màgg rek, doo xam sa yow kan nga.
Di tërtëri léegi, dañoo mel ni ay xar léegi de.
Waaw, da ngay tërtëri rek di dem.
Dañoo mel ni ay bàyyi ma comme ni ñu koy waxee. Voilà, kon ñu ngi leen di ñaan ngeen delluwaat ci yu baax yi nga xam ne ni maam bàyyi na ko fi te mu amoon démb, daan jëriñ mag ñi. Bu mag ñi fi nekk ak ndaw ñi jógee itam, dinañu jàppale ndaw ñi bu baax. Ah, bu leen fàtte xam sa bopp dafa baax ci réew. Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Oumar Ndoye. Fatou Kiné, tey ci wérgu yaram ñuy waxtaane loi boobu la nga xam ne jëm na ci xeex gi ñuy xeex jàngoro sida.
Mu nekk loo xamante ne rek, Pape Cheikh, continuité la, parce que lundi bi gis nañu ni wax nga ci lu am solo. Ak invité tamit biñ ci amoon jëm ci kooke nga xamante ni mi ngi dund ak doomu jàngoro ji. Waaye nag am courage yu wane boppam, am courage yu di ko xeex. Tey ji nag, ni ma ko waxee woon sànq ci njëlbeen, loi dafa am. Loi bi jëm ci xeex jàngoroy sida. Loi bi nag am loo xamante ni lu bari mi ngi ko tënk. Mais mu nekk loo xamante ni sénégalais yi ñu bari réere nañ ko mbir, moo waral tey teewaayu docteur Oumar Ndoye fii di psychologue. Xam naa moom nag, Pape Cheikh, rek dinañu daal di wax nag loi bi. Parce que dañu ne Sénégal nekk na réew moo xamante ni xam nga cité nañ ko comme exemple ci xeex jàngoroy sida. Donc ñu bëggoon xam ci li nga xamante ni rek moom mooy wàllu riposte bi. Ñu bëgg a xam loi bi ban rôle la joué ci xeex jàngoroy sida.
Wax dëgg la, maa leen di gërëm, leen sant, di remercier encore une fois de plus ci émission bi ngeen fi defoon. Di wax ne ñun bi ñu nekkee député, Yàlla dafa defoon ne man la ñu dénkoon wàllu coordination wu luy yëngu ci wàllu sida ci député rek ci àddina bi. Donc may coordonné réseau yëpp au plan international. Yor ko aussi au niveau de l'Assemblée nationale, parce que maa jiite woon commission santé. Alors li tax ñu def loi bi moo ne dañ gisoon ne dafa doon jàngoro boo xam ne bu doy waar la, buy agir ci économie ak lépp. Ñu ne nag loolu mënul am, mënuñ ko bàyyi noonu sans que ñu encadrer ko juridiquement. Il fallait que ñu def loi pour aar ñi xam ne amuñu doomu jàngoro bi, pour tamit que ñi am doomu jàngoro bi Kenn bañ leen beddi, kenn bañ leen boddi. Encadrer recherche bi, encadrer effectivement lépp, te wax effectivement kan moo war a mën a def dépistage, ñaax nit ñi aussi pour ñu def dépistage, mais ñaax nit ñi aussi pour ñu def ay information. Boo gisoo premier chapitre loi bi ñu def, dañu moo si ëpp article, dañ ne ñëpp ñu war a def information. Te loolu, Pape Cheikh, nit ñi defaguñ ko, parce que maire yi, association yi, gouverneurs yi, ministères yi, ñëpp la loi bi obligé pour ñuy def information. Secteur privé, secteur public, dañ ne ñëpp ku ne say employé sax, même fi TFM employé yi war nañ leen mën a rassembler bu fekkee ne defaguñ ko, defal leen information extra extra. Loolu la loi bi santaane. Loi bi tamit encadré ne ak ki nekk kan moo war a def dépistage. Xam nga bu njëkk ba dépistage dañ ne woon il faut nga nekk majeur, mais loi bi ne déedéet, léegi ku am 15 at mën nga dem def dépistage sida. Loolu pour permettre aussi que jeunes yi mën a dem. Ku ko amul ndëkk, il faut nga am autorisation sa papa baati sa yaay pour mën a def dépistage. Loolu moo tax école yi xam ne dañ leen di ñaax aussi pour ñu teel defal xale yi dépistage, dañ leen di wax ñu yónnee ay bulletins ci parents yi, que parents yi mën a joxe autorisation. Mais boo amee 15 ans rek, yow yoon may na la nga dem def sa dépistage sida.
Moins de 15 ans, il faut nga am autorisation.
Il faut nga am autorisation parentale.
D'accord.
Am na beneen fànn boo xam ne dafa am solo, parce que muy fi mu ne ku am doomu jàngoro bi di ko wàll nit. Xam nga loolu am na. Gis nañ fi benn tubaab boo xam ne effectivement dem na ba France, bind internet ne wàll naa 30 doomu sénégalais, ay sénégalaises yu nekk Saly, ne voilà maa ko tey wàll naa leen. Loolu ndëkk effectivement léegi en loolu dañuy tegi daan. Maintenant lii am ba am mooy que da ngay am doomu jàngoro, mooy exemple bi may joxe toujours, da ngay am sa doomu jàngoro, yow yaa ngi dem di faju, jël say médicaments, yor sa soxna, doo leen wax dara.
Am na.
Am na, gis Tooñ la.
nañ. Loolu tooñ la.
Gis nañ koo xam ne mais ñaareel bi moo gaañu, ñu toog tuuti ñetteel bi gaañu, mu ngi woon ñeenti jabar. Alors lu ñuy def? Est-ce que dañuy toog ba ñeenti jabar yëpp gaañu?
Déedéet.
Waaw, loolu nag loi bi wax na ci. Loi bi nee ne, Pape Cheikh, loolu bu amee, yow médecin bi mati personne qualifiée bi ki ne ci structure bi, dañ ne la da ngay tàggat kooku psychologiquement pour que mu mën a wax jabar ji na leen dama am doomu jàngoro ji.
D'accord.
Bu demee ba mënu ko, mun na la yow médecin bi par exemple ou sage-femme bi, dimbali ma nga waxal ma ko, mën nga ko waxal.
D'accord.
Mais loi bi de tamit mën na am ay ñu mal ni man rek xam ne dañuy bañ. Nga bañ ne ah du ma ko wax kenn, loolu Sutura, ragal, et cetera et cetera, bañ ba bañ ba bañ.
ndax ragal.
Loi bi nee na ndëkk bu bañee bu bañ, yow médecin bi man nga effectivement jël sa responsabilité.
Wax ko jabar.
Wax ko jabar yi.
Très bien.
Ñaax leen pour ñu dem faju.
Pape Cheikh, loolu dafa mel ni égoïsme la, parce que am ko di faju te nekk ak say partenaire te waxoo leen ko. Donc loolu mooy indi, xam naa li mu wax rek, waaw, ñee di gaaw a faatu.
Voilà.
Moom mu ngay continuer di dund.
Et puis loi bi itam li mu wax ci li ñu tuddee discrimination dafa bëri.
Dafa bare.
Waaw.
Dafa bare. Boo gisee loi bi sax dañ jël juróom-ñaari xeeti discrimination yoo xam ne effectivement dañ leen leer ba mu leer ne loolu warul am, beddi bi ak bodd bi warul am. Fii mu ne ku am doomu jàngoro ji, kenn warul ne la duñ la jox liggéey ndaxte da nga am doomu jàngoro ji. Kenn warul wax ne doo tukki, doo dugg ci avion bi mbaati doo dugg ci oto bi parce que da nga am doomu jàngoro ji. Kenn warul wax ne effectivement duñ la jox logement, duñ la louer appartement parce que da nga am doomu jàngoro ji. Kenn amul droit ne la du ma la jox prêt mbaatu du ma la assurer parce que da nga am doomu jàngoro ji. Donc dafa am yu bëri yu ñu tëral yooyu yoo xam ne effectivement par rapport à la discrimination, loolu loi bi daf ko interdire. Ku ko def effectivement dañ lay daan, te loolu dañ koy gis. Liñ koy gis bare na. Boddi bi ak boddi bi si ñi am doomu jàngoro ji dafa bare. Ñi ngeen invité woon fii wax nañ ko. Donc loolu lañ leen di pousse fi mu ne ndëkk ñun ñu mal ni ñun dañ leen di ñaax pour que ñu porter plainte.
Ah, maanaam malade bi am na droit bu demee fenn ñu beddi ko.
Ndax feebar.
Bëgg ko toroxal ndax feebar bi, am na droit dem porter plainte.
Am na droit porter plainte.
Waaw.
Loolu dama koy wax toujours président Dia, muy président wu ñi am doomu jàngoro ji, parce que nëbbuwul. Ah, secrétaire général bi yëpp dama leen koy wax toujours na leen tant que amuñu benn cas bu dem ba justice, nit ñi duñ bàyyi boddi beex boddi bi. Il faut ñu am si ay exemple. Fi mu ne amoon nañ benn exemple si biir dëkk bi, parce que dañuy fi mu ne dañuy wër dëkk bi yëpp, toutes les 14 régions, pour loolu, pour ñaax nit ñi. Mais bi kooku bi mu demee gendarmerie, gendarme bi sax si boppam moo ko découragé. Moo nekk ah soxna si day lii boo ko def, parce que boo ko defee Du mujj fenn, dañ lay xam, dañuy lii day sii wax yooyu mu bàyyi.
du mujj fenn.
Loolu moo tax tamit Léegi ñu ngi ñaax gendarme yi, ñu ngi leen di tàggat, gendarme yi, policiers yi, parce que war nañu commissaire de police yi temps yi la passé, pour ñaax leen ci loi bi, pour que ñoom aussi ñu mën a gëm loolu, mën a effectivement jàppale ñi am doomu jàngoro bi.
Ayca.
Man sama question mooy par rapport à la vulgarisation de l'information, c'est-à-dire est-ce que information bi mu ngi jàll comme ni mu war a jàllee par rapport à la sensibilisation?
Waaw, loolu effectivement ñu ngi siy jéem ay pexe. Ah, CNLS ngi siy dox, ANCS ngi siy dox. Ñun ñii, man mii wër naa ñetti yoon région yëpp, ah, dem di ñaax nit ñi. Mais li des moo ñu dem si département yi. Xam nga boo demee si région yi, gouverneur yi la ak quelques représentants des départements. Loolu effectivement ñu ngi koy dox. Des na nag fi mu ne ñu dem dugg si département yi, dugg si gox-goxaan yi. Wax nga dëgg. Beneen bi tamit mooy informer médecins yeex yooyu, parce que ñëpp ñëpp tamit xamuñu loi bi. Loolu dëgg la li nga wax. Ah, médecin wu Dakar yi tàggat nañ leen, ñu ngi tàggat médecins yi ndànk-ndànk ci région yi pour ñoom tam ñu xam, parce que boddi bi aussi, discrimination bi, ci centre de santé yi la, hôpitaux yi. Ah, dañ gisoon nañ au début koo xam ne boo amee doomu jàngoro bi da ngay ñëw, dentiste bi bëggu la laal, keneen bëggu la, keneen bëggu la faj. Te loolu yëpp dañ ko encadré léegi ne du am. Amuñu droit aussi ñëw parce que da nga am doomu jàngoro bi, yow jox la facture bu gën a am doole, bu gën a diis, parce que da nga am doomu jàngoro bi. Yooyu yëpp loi bi daf ko encadré. Loolu il faut que mu nit ñi xam ko, nit ñi lii ko, nit ñi mën ko yëg. Loolu vulgarisation bi effectivement c'est très important. Ñu ngi si àggagul, des na, mais lu mal ni émission bi tamit si wàll wu ba mag la ci am.
Alors année bi ci journée internationale de lutte contre le sida bi, gis nañu que zéro transmission mère enfant bu VIH bi moo nekkoon thème bi. Est-ce que loi bi am na lu mu ci wax?
Waaw, xam nga loi bi, loolu question bu am solo la. Loi bi dane transmission mère enfant bu amee, mënuñu toppa yaay ji, parce que bu dafay wàll avant mu juddu, mënuñu toppa yaay ji. Loolu la.
D'accord.
Même loi bi sax, Pape, pour def benn parenthèse bu ndaw, dane pour ñu topp nit, il faut yow nga xam sa statut ne da nga am doomu jàngoro bi, nga dem tëddëx nit sans jël protection, maanaam sans jël préservatif, maanaam condom, et puis am intention wàll ko.
Wàllu ko.
Ba boobaa loi bi mën na la topp.
Mooy tayeef bi rek.
Waaw, tayeef bi, voilà, ba 10 at. Nga am ba 10 at. Donc mère enfant bi nag lu ci am solo la, parce que léegi thème bi mooy zéro transmission. Bon, fi mu ne suñu problème bi ñu am ak loi bi, dëgg la ñu ñoo ko voté, mais am na loo xam ne peut-être il faut que ñu jëm ko xoolaat tuuti.
Manquement la.
Parce que moo ne dañ ne dépistage du forcé. Ku ne c'est libre, éclairé et volontaire. Yow rek yaay bëgg a dépister, kenn amul le droit pousse la nga dépister. Ku ko def mën nañ la daan ba 5 at. Ku bañ na doo dépister wu te mën nañ la daan ba 5 at. Donc loolu yaay ji am ëmb, soxna si ëmb, kenn du ko obligé. Dañ koy ñaax, mais kenn du ko obligé. Loolu moo tax fi mu ne bu amee transmission ba léegi, c'est que tamit daf ñëpp duñu dem. Ñëpp duñu dem di dépisté wu. Boo dépisté wul yi nga am doomu jàngoro ji, Yàlla mën na def nga wàll ko sa doom. Loolu moo tax ma ne il faut ñu xool, ñu waxtaan, parce que loi bi tam li ci am solo, dama koy wax toujours, mooy que Sénégal gépp a manko. Parce que loi bi bi mu ñëwee assemblée ñu war ko voté, yéen wax man ma organiser benn réunion Mali, ñu gis na ñi dëkk yi jëkkoon a voté loi. Loi yooyu baaxul woon. Bi ma ñëwee si président assemblée nationale, dama ne ko nañu suspendre loi bi. Ñu suspendre ko, retirer ko ak ministre bi fi newoon santé. Ñu toggaat ko pendant at, def si 32 changements, ba xam ne c'est l'une des rares lois boo xam ne voté nañ ko à l'unanimité à l'Assemblée nationale. Donc comme dafa amoon consensus, le consensus boobu il faut ñu amaat ko ak religieux yi ak ñëpp. Wàllu sëy sax loi bi wax na ci, mais ma àggal si lii bi. Donc wàllu maye. Donc fi mu ne il faut que yaakaar naa ñu waxtaanaat ñun ñëpp pour xool ndax jigéen ji ëmb dañ koy obligé mu def Parce que bu ñu ko obligé mu def test bi, loolu Dana sauver xale enfant yëpp.
test bi wala déedéet. pourrait sauver des enfants.
Bon, nit ñi nag dañ naa à droit humain, waruñu obligé les droits humains. Mais nag xale bi ne ci biir nag am, est-ce que amul droit?
Mooy xotteeku balaa ngay lakkale rek.
Voilà. Donc li ma doon wax sëy bi rek pour terminer mooy que loi bi daf ne tax imam yi, prêtre yi, officier d'état civil yi, avant ñu mayee ñaari nit, dañ leen war a ñaax, wax leen ñu dem dépistage.
Am na solo. Alors dañuy jeexal ak laaj bu mujj bi, docteur, jëm ci boddi geek beddi gi. Est-ce que loolu du tardel application bi?
Waaw, dana ko tardeel. Loolu question bu am solo. Loolu daf koy tardeel, te tant que effectivement jokkuñu si comme niñ ci war a jógee, effectivement day poser problème. Léegi li ñu may chance, effectivement yaakaar naa am nañ chance bu mag Sénégal, mooy que ñi am doomu jàngoro bi nëbbootuñu. Nëbbootuñu, def nañuy association yu bare, def nañu fédération, gis ngeen ñu ngi fi invité woon et cetera, de sorte que ñun ñëpp nëbbootuñu. Loolu nag daf ñuy jàppale bi effectivement ñu mën a xeex beddi bi ak boddi bi. Loolu tant que mu ngi fiy am, te loolu liiwul xamoo li gën a doy waar mooy même si sa biir kër nga am doomu jàngoro bi. Kenn wax na ma ko un jour, ne ma sama biir kër bu ñuy lekk si bool bi, su ma saxatee sax, ñi nekk si sama boor ma ñu xal ku xal téye seen loxo tuuti ci lekk bi, naxasaale ba jóg. Waaw, loolu yu demee noonu moo gën a metti sax wax bi, tu vois, parce que ay gestes la, ay comportement yoo xam ne beddi laax boddi, yoo xam ne effectivement warul am, te loolu waru ko mënu ko wàll. Mais loolu dafa des. Donc il faut ñu gën a ñaax nit ñi, gën a waxtaan ak nit ñi, gën leen gindi, gën leen yee. Du yeewu leen ngeen wax. Waaw, donc gën la yeewu leen, mais si beneen sens bi aussi gën leen yee pour que effectivement loolu mën a bañ a amati.
Voilà, kon mu ngoog, Fatou Kiné, defe naa leer na. Xanaa ñu gën a yokk sensibilisation bi, gën ko yokk ci média yi surtout, comme ñun ni ñuy def, comme ni ñu koy defee jeudi bu jot.
Effectivement.
Lii docteur wax am na solo.
Am na solo parce que ni mu ko waxee dëgg la, loi bi nekk na loo xamante ni loi bu am solo la, waaye nag am na ay jéego, comme également am na loo xamante ne war nañ ko renforcer si loi bi. Toujours dañu gis ni wàllu stigmatisation bi fi mu jeexalee, loolu dafa nekk loo xamante ne dafay gën a freiner xeex bi. Te nag dañu bëgg a atteindre li ñu naan objectif zéro enfant, zéro transmission plutôt mère enfant fii ak 2015. Xam naa 2015 jege na, mais xëy na mën nañ jàpp ne ay at ci kanam benn xale mën na bañ a juddoote ak doomu jàngoro, surtout que gis nañ sax OMS def na loo xamante ni génne na benn rapport yàggul dara, wax ni nekkatuñu li ñu duppee naan phase urgence bi nga xamante ne amoon na ci jàngoro sida, tollatuñu foofu. Mu mel ni kon ñi ngi def ay jéego yu rëy sax à l'échelle internationale.
Waaye bu mu ñu Bu mu ñu tax a nelaw tamit njegenaay.
Waaw, Bu ñu tax a nelaw
Bu njëkkaan daan nga gis ci koñ yu fuural bu amee, dañuy woo xale yi di leen poser ay questions jëm ci wàllu sida, di leen jox ay ndàmpaay. Daan nga gis ci école yi ñuy gën a sensibiliser ci Sida.
Dëgg la.
Waaye sensibilisation bi amoon à l'époque dafa mel ni dafa wàññeeku.
Dafa war a
Parce que jàpp nañ ni peut-être ni lim baa ngi wàññeeku.
Loolu la, xam nga Loolu la. Ñun nit ku ñuul moom buy xeex benn affaire, daanaka bu xawee am tuuti ndam rek Dañoo bëgg a dem ci zéro, parce que nag xam nga ñi ngi nekkoon 1 % boo xoolee prévalence bi, tey ñi ngi nekk ci zéro virgule Donc pour dire que ni jàngoro sida war na gën a mën a wàññeeku ci Sénégal bu ci àndee.
Alors que dañoo bëgg a dem ci zéro. Et quelque. Ñu ngi lay gërëm bu baax, soxna Fatou Kiné Deme. Docteur Oumar Ndoye di psychologue ba noppi itam di jàpp bu baax ci doxalinu réew mi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yan kàddu ngay tëjee, muy message boo xam ne dina jëriñ suñu xarit yi nga xam ne ca fajar ba tey ñu ngi yeewu àndandoo ak ñun ci TFM?
Ñu xam rek ne ku ne ci àdduna bi mën nga am jafe-jafe. Kii am jafe-jafe dafay jaaxle. Foogoon nañ ne au départ boo ko amee da ngay dee tout de suite. Nga xam nañ ne loolu mënul rey, te fi mu ne boo jël médicament yi. Donc jafe-jafe yi nit ki am, damay ñaan askan wi rek ñu gën a comprendre, gën a xam. Du wàllu bon moo tax ngay am sida. Lu ne mën na ko indi.
Wallaahi.
Donc ku am jafe-jafe rek, yaakaar naa waa këram, dëkkandoom, askan wi yëpp nañ ko jàppale, comprendre, nekk ak moom, ànd ak moom. Loolu moo koy mën a gindi. Te kooku loolu mooy tax mu gën a mën a continuer doon acteur mbaate actrice du développement.
Ok, jërëjëf docteur Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax, ba alxamis ak jàmm.
Incha Allah.
Ok mbokk yi, mu ngoog, mu nekkoon waxtaan bu ñu jagleel tey wér gu yaram, jëm ci loi boobu jëm ci riposte bi Sénégal di riposte jàngoro boobule di sida. Alors ñu fàttali leen bu ñu ñëwaatee ci kanam, ndax publicité bay bëgg a jàll. Alfi dinañu defaral yu neex comme d'habitude. Ah, tey ji indi na croissant au jambon ak légumes. Bijou Ndiaye waxtaanee comme ni mu ñu ko diggee woon Fada Freddy bi nga xam ne actuellement mooy xale buzz. Ah, mooy xale buzz Fada Freddy, voilà. Et puis Kia dina poobar plateau bi ndax am na ay grains de sel. Ibrahima Sissoko, c'est un jeune artiste qui s'impose comme il faut. Boo demee France xam nañ ko, respecté ko. Famille ba mu bokk, famille yu ndaanaan la. Moom tey mooy ñëw pour présenter ñu album bi nga xamee ni génn na ko, mu nekk à cheval diggante France ak Sénégal. Et puis dina ñëw ëndaale kooraawam, ñu waxtaan bu baax. Bouba Ndour mi ci opinion comme chaque jeudi ma nga ca ginnaaw la ko feeñu nag, xamaguñu moom nag comme mooy Siré, xamaguñu lu muy indi tey. Léegi rek bu toogee ci plateau bi di ngeen xam ne lépp dëgg la, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi ñëw juste après cette page de pub.